Ma ne ñu ngi sant di gërëm. Tey ñëwaat nañ at bu jot si suñuy baax ba ñu oote ndaje boo xam ñëpp la ñu oo, ñi nga xam ne dañuy bokk ak ñoom liggéey ak ñi nga xam ne sax bokkuñ gis-gis, waaye dañu xam ne gerte gi ñun ñëpp ko bokk. Kon ñun ñëpp kon war nañ ci mën a waxtaan, te ñun tamit ba ñu ku ñu wax li nga xam ne moom nga xalaat ci ay critiques pour ñu mun a jàng ko, ñu def li nga xam ne si mooy li gën. Moo tax ñu oote waat tey pour xool naka lañ liggéey woon daaw ak lan lañ fan lañ jëm ak li nga xam ne aussi moom ay ndigal yoo xam ne jot nañ ko si suñuy kilifa, ñu seet naka lañ koy doxalee ci biir terrain bi ba nga xam ne aussi li mu bëgg dana ko am. Loolu moo tax ren ñu méngoo ak li nga xam ne aussi mooy xalaat président de la République, mooy ci affaire coopérative. Ñu xalaat ne COPEGA nan lay mun a yëngatoo ci affaire coopérative, parce que COPEGA soo ko xoolee ku ci nekk chef d' entreprise la, te entreprise bu nekk gox ba nga nekk mën nga créer benn coopérative. Ci loolu la ñuy nas, ci loolu la ñuy xalaat. Soo fa créer coopérative, ñun au sein de COPEGA, l' ensemble de ces coopératives yooyu ñun mun nañ ci créer benn groupe bu nga xam ne mooy coordonner toutes ces coopératives, li nga xam ne aussi pour mun di waxandoo di defandoo ba nga xam ne président de la République li mu ci bëgg dana ko ci am.
Di gërëm Habib ak waa COPEGA yëpp ci invitation bi, parce que lii defe naa ne ñetteel bi yoon a ngi nii COSEC di fi ñëw, te ñëw bi jaadu na, parce que COSEC liggéeyam mooy jàppale importateur ak exportateur, te exportation gerte toll na foo xamante ne COSEC foofu mu gën ci dugal loxoom. Ren nag ñu rafetlu trop thème bi ñu fi jël tey, muy thème boo xamante ne président de la République bi mu ñëwee ci bassin arachidier jamono yële passé fii ci région naturelle Sine Saloum, def Kaolack, Fatick ba Kaffrine, dafa insister ci lii Habib junj ak waa COPEGA, muy lan? Modèle coopératif. Coopérative mooy lan? Mooy société boo xamante ne ña ko bokk danañ waxtaan ci seen biir, du ñu jiital trop intérêt bi, mais dañuy fexe ba ñoom ci seen biir affaire yi di doxee noo xamante ne ku nekk di nga ci gis sa bopp. Muy modèle boo xamante ne tey dëkk yi gën a mag ci àdduna bi dañ ko am. Tey ji boo jëlee juróom-benni, boo jëlee 300 société coopérative yi gën a mag ci àdduna bi, seen koom-koom moo ëpp koom-koomu Inde. Inde bi nga xam ne mooy juróom-ñaareelu dëkk bi ëpp koom-koom ci àdduna bi. Kon lu muy tekki, day tekki ne modèle la boo xamante ne am na ci dëkk yëpp. Boo demee France am na fa, boo demee fépp am na fa. Modèle bu mel noonu nag, président de la République insisté na ci pour que ñu gën ko taxawal. Moo tax COPEGA li mu def nii lu am solo la.
Te depuis 5 at mu koy tëral di waxtaanee cëru coopérative, société coopérative bi ci développement gerte gi, surtout dans l' exportation. Ñuy rafetlu bu baax thème bi, parce que thème bi wax dëgg Yàlla méngoo na ak li président de la République bëgg, li président de la République bëgg ci agriculture. Parce que ñëpp ñu ngi fàttale ko ba mu ñëwee Kaolack, Kaffrine, discours am moo waxoon na organisation producteurs yi nañ gën a juboo, gën a nekk benn, ñu organiser en coopérative. Parce que tey jii suñu boole nekk ay coopérative ci li gën a neex a dimbale, ci la suñu sax action di gën a feeñ. Parce que tey jii su ministre de l' agriculture jëlee ay tracteur jox ko ay coopérative, ci lay gën a am njëriñ mu jox ko benn nit rek. Parce que suñu regroupé en coopérative, liñ mën a bay si ay tool, kenn nit rek mënu ko woon bay. Donc wax dëgg Yàlla moo tax dañuy àndandoo di gërëm, di aussi féliciter COPEGA si pertinence su thème bi. Xam ne ñun aussi dinañ leen accompagner, parce que COPEGA yàgg na def cëram si exportation gerte gi. Moo tax ñu gëm ne tey waroon nañ ñëw delloo leen njukkal, encourager leen, jàppale leen aussi seen liggéey, parce que gis nañ ñoom aussi li ñuy def si exportation gerte gi.